Acca gars yi, tout droit, bëgg nañ leen, siyaar leen comme ni ñu koy defee gars yi, di leen toppal champion ndaanaan yi. Tey nag ñu ngi Île du Saloum. Waaw, Île du Saloum, ànd ak suñu champion, suñu ndaanaan muy 15 Ndangaan. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, ci saison bi ak ci combat bu mu doon def le 28 passé ni moom ak Mbaye Diop. Looloo tax ñu déplacé tey. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyu mbokku téléspectateur ñu koy suivre à travers Zambro TV. En 15 Ndangaan, nuyu nañ la.
Waaw, maa leen di fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si sama ñaari waajur yi, di ñaanal jàmm si ñoom, Yàlla bàyyi leen ba si kanam kanam ak kanam. Di ziare sama waa dëkk, waa Ndangaan, ak yéen ñi jóge Joal ba Ndangaan ñëw fii si man, maa leen di ziare yéen tamit, di leen di encouragé. Kii Yàlla affaire bi avancé avancé bu baax quoi, xam nga, bu dem ba si kanam ak kanam. Maa ngi ziare sama waa dëkk tamit, ñoom ñëpp maa leen di ziare, leen di béggee. Ok.
15 Ndangaan, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, 15 Ndangaan, 15 sa tur la wala surnom la? 15 bi fu mu jóge?
Waaw, 15 moom, xam nga, bu ma nekkee kii xale, xam nga, dañoo ñëw si tefes bi di fo rek, xam nga, di xam gars yi di ma yéen ay machine. Bu maa ngi nekk xale, ñu ma yéen ay machine yoo xamante mooy lu après tur bi dem ba law foofu quoi, 15 bi. Après yaa ma gën a am daal, gars yi yóbbu ko ba si lamb ji tamit, waaw.
Bi ngay nekk booy bu gars yi ay machine u 15 lañ doon yóbbu, nga yóbbu ko yéene ko.
Waaw.
Affaire bi foofu la jógee.
Waaw, foofu la jógee quoi, machine 15 yi.
Kon affaire bi foofu la jógee.
Foofu la jógee quoi.
15 Ndangaan, ah, nga dugg ci làmb. 15, lu tax nga dugg ci làmb? Est-ce que 15 jaar na école avant muy dugg ci làmb?
Waaw, jaar naa école moom, jaar naa école moom, waaw. Waaw, xam nga lamb yi, xam nga, daa nekk si loo xamante ne suñu dëkk bi dafa bëri ay ndaanaan, ay champion. Dem entraînement, ñu leen di suivre. Ñu xam ñu lu ñuy def. Xam nga rek, après lamb bi mooy loolu quoi, daal di ma dugg quoi, dugg ma dugg boo xamante ne ni te mooy loolu quoi, ñoom ndaanaan ñu fi ne, ñoom Laay, ñoom Néew Biram, ñoom Ousseynou ñoo fi nekkoon. Ñu ñëw si ñoom di leen di suivre. Ñu ñuy entraîné, ni ñuy defee, après xam nga dem ba si lamb wuyu ñu quoi, mooy loolu. Waaw, moo ñu indi instant bi tey si lamb bi.
Mais 15, sànq ci biir wax nee nga jaar nga école, ban niveau nga yem?
Man jàng naa ba kii, jàng naa ba CM2.
CM2.
Waaw, CM2 la kii bàyyi école.
Lu tax 15 bàyyi école bi?
Non, école bi, man dama gëmoon lamb bi rek, dama dem ba ci biir, xam nga, munoo di jàng tamit ku bëgg di bokk si lamb bi. Xam nga, moo tax ma ne xam ma jël benn yoon quoi. Léegi ma bàyyi jàng bi, xam nga, dugg si lamb bi ak géej bi tamit.
Ak géej bi. Mais 15, bi nga bàyyee école dugg ci làmb ji, est-ce que say waajur nangu woon nañ, àndoon nañ ak yow pour loolu?
Au départ non, sama waajur moom ànduñu woon si loolu quoi. Dañu ma doon naan mënoo nekk biir séeréer yi ba pare nga nekk tukulóor seen biir, après ku bëgg a dugg si làmb bi, affaire yooyu noonu. Mais dara, ma xam ne xam nga rek, waajur moom au départ looy dugg moom si au départ du nangu, mais bu demee ba si biir rek, bu xamee ne kii loolu la bëgg, da la siy bàyyi nga dund ko quoi. Ma continuer. Yeah.
Mais 15, nga bàyyi école CM2 dugg ci làmb ji, est-ce que 15 jaar nga ci ay mbapat yooyu?
Waaw, jaar naa si ay mbapat, jaar naa si ay mbapat moom, waaw.
Bi ngay mbapat, lan nga tombel? Ay paquetu meew, ay saaku ceeb wala?
Waaw, tombé naa paquet meew, saaku ceeb, ay 6000. Jël naa ay 6000, ay saaku ceeb, meew tamit jël naa ko, xam nga, waaw.
Bi ngay mbapat, affaire yi, est-ce que ni yomboon na ci yow, 15?
Non, yomb yaam samay grand kese laa fa fekkoon quoi, samay grand laa fekkoon ñuy mbapat, ma ñëw ànd ak ñoom, waaw.
Mais 15, ban année nga duggoon ci làmb normal?
Année bi ma njëkk a dugg si lamb bi, nekk ko xam 2015 bi. Waaw, 2015 bi laa takk ngemb normal, laa def jël drapeau famille, laa ko njëkk a jëlee famille, waaw.
Boobu ban catégorie nga doon bëre?
Kii la woon ili, xam nga ili ñoom des fois ñoom dañuy ne raas ak poussière. Dama ñëw raas, ma tardé. Lendemain si laa ñëw poussière, bëri ko, xam ma jël ko.
Poussière boobu lan lañ tegoon?
25 000.
25 000, 25 000 lañ tegoon ci poussière, 15 jël ko.
Lañ tegoon, waaw, ma jël ko, waaw.
Mbaa 25 000 bi avant nga egg si fii, xaalis bi jeexul ci yoon wi wala?
Ah mais c'est que yaakaar naa 5000 moo si desati.
Ak transport bi ak gars yi nii.
Transport, waaw, ak gars yi, waaw, ak maire yi ñëwoon si kër gi di tàcc xumbal yooyu noonu, ngay kati dara jox leen.
Jox leen.
Nga war a paasaat courrier bi ñëw. Xam nga, boo ñëwee tamit nga war a jënd suukar ak paay. Moom boobu instant boobu sax ñun, man xool mën naa am si lamb bi quoi, man dama xool amour bi rek laa bëggoon. Xam nga, man naa jox gars yi, xam gars yi ñaanal ma rek, loolu kese kii na ma quoi. Waaw, doy na ma quoi vraiment.
15, 2015 nga dugg ci làmb ji, ñaari 15 yu kii ñu poussière gi, ñaata at nga def ci poussière gi?
Poussière war naa ko def 2 ans de poussière, waaw, war naa ko def 2 ans maximum moom.
Parce que dama doon def poussière di dem raw gàddu. Dama doon yéeg di wàcc. Ba léegi sax awma drapeau. Man ma nga gis nii, ba léegi awma drapeau, wax dëgg fa Yàlla. Damay dem sa poids lourd. Waaw, damay wàcc poids lourd, wàcc poussière, dem lépp. Waaw.
Instant yii nag amoo drapeau?
Non, instant yii awma drapeau. Man kay maa ngi ñëpp, maa ngi si lépp. Raax sax bu ñu tegee lu baax, damay wàcc dem. Yam nag bi ngay dabu ji poids lourd ak raax yëpp kii la, benn la, waaw.
Mais bi ngay def poussière, saison boobu ñaata drapeau nga amoon, Quinze?
Non, drapeau yi, non, instant yii moom, waaw. Bëri woon noonu, mais mooy loolu quoi, yaa ma gën a am,
waaw. Mais nga def 200 ci poussière gi, yéeg raw gadu. Bi nga yéeg raw gadu, ñan nga fekkoon ci raw gadu? Est-ce que gars yi diisuñu woon ci yow?
Waaw, dis nañ kañ. Ay ndaanaan, ay ndaanaan ñoo fa nekkoon de, ay ndaanaan yu mag sax. Waaw, ma nekk booy seen biir. Boobu instant boobu sax, instant yooyu, kenn bu jëloon décision di bëree, du su ma duggee ci biir raw gadu, gars yi dañu ma doon naan ne booy bi, booy bi, booy bi, xamul boppam, xamul boppam. Mais tamit xam nga rek, gëm sama bopp moo tax ma dugg si ñoom, ma egg si fi ma egg si nii. Yaa boo toppoon waxu gars yi, kon tey doo dem. Man dama doon dem. Damay dem ñam benn daan, su ma demaatee ma daanu, ma xam ne lamb noonu la, amul man. Waaw, ku jëkku rek sa morom yaa gën a xam. Waaw.
Mais sa première année bi ci raw gadu yi, est-ce que année boobu Quinze jël na làmb?
Waaw, année bi waaw. Waaw, jël naa lamb kay, jël naa lamb Jënda.
Jënda.
Jënda ma Fambine, waaw, jël naa ma Fambine daal. Am fu ma dem jël wax ma raw gadu. Waaw.
Lamb jooju nga jël ci sa première année bi wala?
Waaw, lamb boobu laa njëkk a jël.
Après bi nga jóge foofu, deuxième année bi, raw gadu aussi.
Waaw, raw gadu, ma ñëwaat raw gadu. Fekk fi ndaanaan encore, ma dugaat si ñoom rek. Waaw.
Année boobu nu mu demee?
Waaw, neex rek. Année boobu waaw, neexoon na de. Waaw, neexoon na trop moom.
Ñaata final nga compté woon?
Non, kii moom compté moom final. Xam nga instant yii moom ñu boo instant yii du ñu jàpp final yi. Da ngay dem bëre rek, yow daal na nga bëre ji rek. Waaw.
Noonu loolu nga doon def.
Billaay, loolu laa doon def. Mais kii wuñu, jàppuñu final yi ñu doon am quoi.
Mais Quinze, ba léegi Quinze, fan nga njëkk a jëlee nag?
Ki quoi, nag bu ma njëkk a am, maa ngi ko jëlee Diofior.
Diofior.
Diofior, waaw.
Boobu ban catégorie la woon?
Boobu kii la woon quoi, poids lourd la woon.
Poids lourd.
Waaw, maa ngi koy wax poids lourd quoi, mbapat la woon quoi, mbapat poids lourd.
Nga jël ko ci kaw kan?
Si kaw benn gars bu ñu woowee xam Aliou Sanding, Aliou Sanding.
Aliou Sanding.
Diofior, Aliou Sanding Diofior, waaw.
Nga jël ko nag, Quinze, nga indi ko fii nii Ndangaan, paa bi ak mère bi, noo dundee loolu?
Waaw, boo jour boobu moom maa ngi am kii bu baax quoi, maa ngi kontaan, kontaan boo xamante ne mooy loolu. Même jour boobu sax ñu ngi tombé Tabaski. Ñëpp di julli ji, di julli ji juma, ba ma ñëw dem entraînement. Suñ ko boo amoon naa fa pëli. Ma ñëw jël pëli bi di pëli quoi, sama papa boo samay mag yi ñu ngi dem juma. Mais bu ñu ñibbisee, xam nga sama papa bu mu ñëwee, moo ma njëkk ne yow ñëpp a ngi dem juma, yow nga toog. Yaa ngi nii bi ngay bëri ba léegi munoo am nag. Waaw, jour boobu affaire doon lu ma tuuse. Doon lu ma tuuse, ñu ñëw ma jàpp leen si rendi xar bi, affaire yooyu noonu. Ma lekk dem tëddi. Jour boobu rek laa kii nag, indi nag. Jour bu ma waxee ne seen morom yëpp a ngi takk nag ba mu des yow, jour boobu laa jaayante sama bakkan dem indi nag. Dem Jilas laa demoon lamb Jilas. Bi may ñibbisi laa jaar Diofior. Waaw, mbapat bi. Boobu sax maa ngi ànd ak Ansu, sama benn boy bu tudd Ansu. Waaw, kooku moo ma ne sax kañ jadd, man ma boobu dem naa ba ne ko boy kañ ñibbi, comme dem na lambu Jilas.
Waa Quinze, ba léegi nga ne Diofior foofu nga njëkk a jëlee nag.
Waaw, Diofior laa njëkk a jëlee sama benn nag quoi.
Boobu mu fekk nga jugee làmb Jilaas.
Lamb Jilaas, waaw. Ansu ne ma kañ jaar lambu Diofior, ma ne ko sa waay, comme instant bi maa ko ñoo des fële, dañoo des lambu Jilaas bi. Kañ ñibbi, mu ne ma non, affaire bi nag la, kañ dem. Ma dem, ga laaj ma licence, ma ne sama licence baa ngi Jilaas. Dama des. Gain bi ne ma waa kon garaawul, kaay. Ñu bind la. Ma dugg ci biir géew bi, xam nga tëdd jaaxaan. Boo Ansu sax moo ma yee, sama waay moo ma yee, di ma naan gars yi kii nii commencé xam nga saagaan, jógal, si laa jóg commencé saagaan. Yàlla def ñu bëri, après Yàlla may ñu fa ndam quoi.
Mais Quinze, bi nga ñëwee gàlle, noo dundee loolu ak paa bi ak mère bi, ñun la teewoo?
Waaw, paa bi, waaw, paa bi boobu sax moom sax xamu si dara sax. Dama oo sama mag laa oo. Ma ne ko xam jël naa fi nag. Mu ne ma nag yi, ma ne ko waaw, jël naa fi nag Diofior. Mu ne ma waaw, mu ne ma na oote nga kër ga? Ma ne ko ne oote gu ma kër ga. Mu ne waaw, baax na, ku oote gum kër ga, xam nga kii la gum. Laa jël Jakarta, laa jël Jakarta booy waaj a ñibbi, xam nga ku benn sama benn boy bu tudd Aziz, mu dëkk Diofior, kon tam maa ngi koy nuyu. Mu ne ma ama teel nag bi boobu nag mu ngi si xel, ma ne ko ma teel nag bi, mu ne ma waaw, ma ne ko ah saa waay, ma ne ko waaw, baax na. Jël nag bi nga yóbbu ko. Après laa oo sama papa. Si guddi gi nag booba mu ngi def ay minuit yooyu noonu. Ma woo ko, mu ne ma Amadou, ana ngeen? Ma ne ko ñu ngi nii Diofior. Mu ne ma lu xew? Ma ne ko am naa fi nag. Mu ne ma am nga nag yi? Ma ne ko am naa fi nag quoi. Mu ne ah, mu ne waa rek ñaan quoi. Coupé. Mais chaque instant mu ngi woote fa ngeen ne, fa ngeen ne. Bu ñu yegsee Mënuñu ana nag bi, ma ne ko nag baa ngi Diofior rek mu xultu. Noo jëlee nag? Waaw, lu tax nga noo jëlee nag dem ba Diofior di ko fa bàyyi? Ma ne ko noonu sama kii laa ko bàyyi quoi, sama benn gaañ, waaw. Waaw, après yaa ma gën a xam. Ñu yeew, ma yeew fajar laa jëli nag bi sax. Boobu dem naa ba Diofior jël nag bi, te waa kër gi sax kii wuñ, yëguñu. Boobu maa ngi am amour nag bi quoi, affaire yooyu noonu. Waaw.
Nga andi ko fii nii.
Waaw, ma andi ko Ndangaan. Après sama gars yëpp ñëw ziare, sama boy yi ma àndal yëpp ñëw ziare. Ñaanal ma, paa yi, mère yëpp ñëw ñaanal ma. Waaw.
Affaire yi neex.
Affaire yi neex, billaay.
Mais ba léegi Quinze, ci sa biir parcours raw gadu bi, ban saison moo la gën a marqué, ban saison moo gën a neex ci saison yi bi ngay def raw gadu?
Bi may def raw gadu bi, instant bi xanaa non, instant bi moom mënuma jàpp ban saison la woon quoi, mais raw gadu bi ma def, bi ma dalee def raw gadu ba léegi moom daa dalee neex quoi, vraiment. Si la 15 bi gën a law, si la ma gars yi gën a ràññee tamit. Waaw.
Mais Quinze, ban moment nga yéeg tànk?
Daaw daal, su ma juumul, daaw laa Laa fixé si tànk yi.
fixé.
Daaw boobu maa ngi ñoom Oussa ñoo commencé ànd. Daaw laa fixé si tànk yi. Dama yéeg tànk, ñëw Ndangaan. Maak Waly Thiang ñu dem final. Après Waly génne ma kii, moo ma daan sax, Waly moo ma daan si kii, waaw, tànk yi, waaw.
Mais Quinze, ñu bëgg ne leen Quinze motul tànk di yéeg tànk, est-ce que Quinze mu yaa ngi bàyyi loolu xel?
Waaw, maa ngi koy bàyyi xel kay, maa ngi koy dégg bu baax, mais dama xam ne su ma déglu waxu gars yi rek doo dem quoi. Moo tax il faut ma fas sama jom. Li gars yi di wax, man dama koy kat teg fee. Ma xam ne lambu amul taay quoi. Yaa gis naa fi ñoom Bira Thiaré, sama grand, maa ngi koy ñaanal moom tamit, yal na ko Yàlla xaaree àjjana. Ko dama doon mus a wax ne gëmloo ne lambu amul taay, amul doole tamit. Parce que Bira Thiaré nu mu toll, mu doon jàpp ay grand, ay ñu ko ëpp fuuf, ñu ko ëpp doole, jàpp leen xam ma daan leen. Maak moom suñ dajoon fi dafa ma naan: yow sa taay bi mun nga si am loolu ak loolu si lamb. Man tam ma gëm dëgg la, ma gëm ne lu mu wax dëgg la. Après ma commencé dugg si gars yi rek, yaa ma gën a am, waaw.
Mais Quinze, balaa ñu gën a xuus si waxtaan bi, kuy sa idole?
Moom mooy sama premier idole ko, Bira Thiaré. Waaw, kooku mooy sama premier idole, yaa xam nga, yaa ma gën a am. Parce que bu mu ak taayam ak nu mu doon def si lamb bi, nu mu doon def moom, wax dëgg fa Yàlla, dama siy kontaan. Moom bu duggee si lamb, moom bu duggee rek man damay kontaan. Billaay.
Quinze, ba léegi nga ne mbir mooy sa idole. Quinze, daaw nga dugg ci tànk yi. Daaw ñaata drapeau nga am wala ñaata final nga am, Quinze?
Daaw lépp lépp wax maa ngi am sept final quoi.
Final. Ren aussi yaakaar naa ne boo amul sept, yaa am nga six.
Ren waaw, ren encore am naa sept final, waaw, am naa sept final, waaw.
Ren nga am sept final. Quinze, ci gars yi, ci seen naataango maanaam wala ñuy def tànk, ñan nga tasal ci gars yi?
Boo xoolee ñi def tànk yëpp rek laa kii.
Ñëpp nga bëggal.
Dajal, waaw. Ñëpp laa dajal.
Est-ce que Quinze mos a bëri Babou sax?
Babou sax waaw, Diofior bëri nañu, waaw.
Mos nga ko daan?
Waaw, mos naa ko daan, mos na ma daan.
Ay ñoom ñu koy waxatee ay mbig ma ndig maam ndig kii big maama Mbelo Ngij.
Big Mama kuy kooku, est-ce que xam naa ko?
Mbelo Ngij.
Noonu ko xaw ma ko, noonu ko xaw ma ko.
Ay ñoom njool bu sana ñoom mbi njool.
Voilà, waaw, ñooñu moom waaw, kii nañ ko, laale nañu.
Njool.
Ñoom njool, ñoom mbi ñool yëpp laale nañu.
Est-ce que Quinze mos na leen daan?
Waaw, mos naa leen daan, mos nañu ma daan.
Mos na leen daan. À part ñooñu ba léegi ci ñuy def tànk, Quinze kan ak kan la bëggal ñuy def tànk actuellement?
Instant yi nii bëri naa ak Babou Sarr, ñoom Gandia Fama.
Mos nga bëgg Gandia?
Gandia Fama mos nañu bëri, waaw.
Mos nga ko daan?
Non, mosuma ko daan de. Waaw, moom moo ma daan. Ñoom Ndiol Sana, ñoom Karim, ñoom Mbindione, ak ñoom kii nii Maam Tening, ñoom Bad, ñoom Boros yëpp bëri na ak ñoom, boo yëpp bëri na ak ñoom, waaw.
Yaa ak Maam Tening ñaar ñaata la? Quinze yaa ngi yee de.
Waaw, Maam Tening man moom li ma jàpp man chaque jour dama koy waxaat, man am naa cinq fois moo xamante ne daan naa ko. Waaw.
Mais man damaa dégg keroog muy naan daal di seetaan benn interview, Quinze nee na li nga lim foofu daal ak li ngeen bëgg bokkul.
Woo na ma téléphone sax, sama boo yaa ngi nii, woo na ma téléphone. Même interview bu mu jëm, bu ma woowee téléphone, dañoo toog maag sama boo yëpp, ñëw wax ñu xamama ñu ma compté fu ma ko daan ba mu mot. Waaw, boo yëpp xam nañ fu ma ko daan. Man jàpp ma. Mais ñi ma àndal yëpp jàpp nañu. Mais cinq fois yi ma ko daan moom, loolu moom. Waaw, kii naa ko, jàpp naa ko quoi.
Yaa ak Brosse fan ngeen bëgg?
Brosse ñu ngi bëri xam jam ñaajo.
Jam ñaajo.
Waaw, moom moo fa daan quoi.
Ren wala?
Non.
Daaw.
Daaw la woon, waaw, daaw la woon, xam moom fa daan foofu.
Mais Quinze Ndangaan, coow li yaag Badara internet, yaakaar naa keroog mag Lodj ngeen bëgg foofu bëgg bu neex. Est-ce que Quinze mën na ñëw ci combat boobu?
Waaw, Bad kooku ndaanaan la.
Mais bëgg jinne ngeen di bëre, Quinze.
Waaw, bëri jinne, xam nga suñu combat il faut muy neex. Mag Bat soo xoolee rek ñoo tolloo niveau bi. Kon tey suñ combat mënut a ñëw ndax yombee noonu rek dem quoi. Waaw, faaw mu métti, faaw amateur yi xam nga coow si combat boobu noonu.
Kontaan.
Billaay, waaw.
Mais li ngeen di bëri lan la, Quinze? Yaa Badara.
Mais du dara, du dara, du dara, jàmm rek, jàmm ak salaam rek, xam nga rek dañoo toll si sport rek. Waaw, dañoo toll si sport di ko def quoi. Te moom tamit ndaanaan la, ñëpp xam nañ ne moom ndaanaan la. Waaw.
Ngeen di bëri ay combat yu ne yaa moom, ñaata yoon ngeen bëre?
Maag moom bon nañu xam bon nañu trois fois la ma lañ bëre. Mu am ma ñaar, ma am ko benn.
Ba léegi yaak Abou Assef mën ngeen bëre?
Abou Assef, waaw. Mos nañu bëre.
Mos nga ko daan?
Waaw, Ndangaan, après ñu demaat fa la ma daanaat. Dëkk bu ñu wax ne dëkk bi nekk bindoo bi Jogaan daal, xam nga siwo la ma daan, siwo la ma génne point.
Mu génne la foofu.
Mu génne ma, waaw.
Ay ñoom Maurice Caporal mos ngeen bëre?
Maurice, waaw, Maurice, waaw, mos nañu bëre. Gars yëpp mos nañu bëre kay, gars yi bëri kay.
Mos nga ko daan?
Maurice noonu mosuma ko daan quoi.
Moo lay génne.
Waaw, moom mooy génne, moo ma daan.
Quinze, ba léegi Quinze, ñu gis ne Quinze daa mel ni ordinateur daa bokk ci idole am yi, dañoo dégg loolu.
Waaw, ordinateur, waaw.
Ah, gars yi sax man dégg naa gars yi naan Quinze des fois day copier ordinateur.
Non, ordinateur sama grand la, ko grand bu baax la. Kooku ñoo bokkoon équipe nationale Thiès. Waaw, kon tey su ñu waxee ne 15 day roy ordinateur, ci benn côté xam day mel ni dëgg, parce que man soo gisee may roy ordinateur, daa doon sportif. Da ko gis mu dugg si lamb ba coow. Te nit ku baax la quoi, nit ku yar, bu jëlee drapeau lu mu am da koy bokk ak ñëpp. Waaw, da koy bokk ak ñëpp quoi. Vraiment.
Looloo tax ngay roy ci moom.
Billaay wallaay, billaay, mais nekkul leneen quoi, mais dafa baax. Xam nit moo ba boo baaxee, boo nekkee si lamb rek, jiital sportif. Kon booy seet dañ lay bëgg. Te ordinateur waa dëkk bépp a ko bëgg, ñëpp a ko bëgg sax, amul xale, amul mag, ñëpp a ko bëgg. Billaay.
Quinze, ba léegi ci sa biir parcours rek, yan poids lourd nga daan? Parce que des fois ñu gis ne Quinze des fois day bëgg poids lourd.
Waaw, damay bëri poids lourd, des fois damay dem contact ak ñoom rek, dama uti contact rek, waaw.
Mais mos nga si trompé ay poids lourd?
Waaw, ay poids lourd kañ ñu bëri sax, waaw.
Ñan nga trompé?
No, bëri nañu, no, bëri na de. Waaw, bëri na, bëri na, samay grand lañu quoi, samay grand, bàyyi ma bàyyi leen ci biir rek.
Parce que man bu ma juumul, am na année boo xam ne fàttaliku ma année bi, mais làmb Ndangaan la woon, yaag Gaskel, combat boobu sax xawoon na am coow tuuti. Ah, Quinze siisu nee na du. Ba léegi ak Quinze, sa combat Gaskel, est-ce que Quinze mën na ñëw ci combat boobu?
Waaw, combat boobu noonu, waaw, mun naa si ñëwaat moom, mun naa si wax tuuti rek. Parce que Gaskel tamit sama grand la, sama grand bu baax la tamit. Fu ñu daje si lamb ji daf may nuyu rak, man waa grand. Ñeente waaw, yaa ma gën a xam. Mais jour combat bi moom, xam nga rek, damay ñëwoon rek pour contact. Yàlla def ma maag moom ñu daje. Mu ne ma sama rak, bàyyi ma dem. Boo instant yii nag mi xam nga rek lambu Ndangaan, yaa ma gën a, su ma xasee ba dugg damay nekk beneen nit lay doon quoi. Xam nga rek, ma ne ko grand, ah, jàpp rek ñu bëree quoi, affaire yooyu noonu. Ñu bëree, après combat bi takku suuf. Abi war a joxe jël jël, mu oote waat, mu oote waatee. Sama grand yi ñoo dugg bañ. Ñoo dugg noonu bu booy bi dootul bërewaat. Waaw, affaire noonu la affaire bi demee.
Noonu la demee. Quinze, sànq nga ne yaa ordinateur bëgg ngeen sélection chef de l'État. Quinze, ban année nga dem chef de l'État?
Chef de l'État ñu ngi dem, maa ngi dem foofu noonu 2019 bi.
2019.
Waaw, lañ demoon kii quoi, Thiès.
Bi ngeen demee foofu, noo Quinze nu mu defee ak ci compétition bi, noo mujjee ci compétition bi?
Waaw, compétition bi dañoo dem entraîner ñu. Ñu wàññi poids. Après xam nga gars yi mujjee jël ñeneen ñi. Après ñu jëlu ñoom ordinateur ñoo demul woon. Ñoom Karim bu Joal. Ñoom Gadia Mané ñoo àndoon. Après ñu ñooñu lañ mujjee bàyyi ñu ñib si. Waaw, après ñu waajalaat xam drapeau chef de l'État. Thiès fii kii nii fa kii waay Fatick. Fatick moom ñoom ordinateur lañ fa oowaat. Ak Omar Jalang ak Alpha ak Fodé Mbissine quoi, Fodé Juwala.
Ngeen dem.
Waaw, ñu ànd Tamba lañ jëloon quoi.
Tamba.
Ñu dem Tamba jël ko ñëwaat.
Kon Quinze mos na jël drapeau chef de l'État.
Waaw, jël naa ko Tambacounda quoi.
Tambacounda. Bi nga dem, bi nga jógee Tambacounda, à part boobu Quinze amaatul beneen sélection wala?
Ok, amaat na beneen sélection Thiès ren. Waaw, après Thiès, waaw. Waaw, demoon naa Thiès.
Noo mujjee ci tournoi bi?
Waaw, tournoi bi ñu ngi xam sant Yàlla rek, ñu sant Yàlla, dem nañ bokk comme gars yi ñu bokkee, mais Yàlla bu la waxee ne da ngay dem ba fii, fii nga yem, fii nga yem quoi. Xam nga, mais en tout cas daal bëre nañu nu mu waree quoi, def nañ lépp daal, def nañ lépp. Après Yàlla moo ñu naan fi ngeen yem, après ñu yem foofu quoi. Ñu jàpp ne sport la, garaawul, waaw.
Mais Quinze, coow li amateur yi di laajte wala li amateur yi bëgg ay léegu mooy sa diggante yow ak Njangar. Dégg naa ne yéen a bokk fi Ndangaan te da ngeen di bëgg. Quinze, est-ce que mën na andi ay leeral ci côté boobu?
Waaw, maak ñoom Ñangar, waaw, ñoo bokk Kamba Ndangaan quoi. Kamba Ndangaan lépp benn la, parce que boo xoolee waa Ndangaan ñoo dëkk campement ak waa Kamba tam, waa Kamba ñu jógee Kamba dëkk si Ndangaan, comme dëkk bi benn la. Waaw, dëkk bi benn la.
Mais pourquoi Quinze doo leen jéem a waxtaan tuuti, ngeen di combine wala bokk entraînement, bokk lépp, bañ a bëreeti? Parce que yéen ñëpp boo xoolee Ndangaan ngeen di représenté.
Waaw, Ndangaan lañ njëkk a présenté, mais dafa fekk ne samay grand yi, dama fekk samay grand yi demuñu fenn. Dama fekk samay grand yi ñooy ñëw Ndangaan lañ mus a am, ak bu amee tuuti suuf sax Ndangaan lañ mus a gom. Musuma dëgg sama benn grand bu fi jógee dem beneen dëkk naan dafay entraîné. Kon loolu ñun xale bu ñu ñëwee def loolu day ñaaw, kon day mel ni Ndangaan dañuy jël Ndangaan daal di koy xeeb. Man Ndangaan bu fekkee ci biir ndox lay entraîné sax, man Ndangaan lay entraîné quoi, waaw.
Mais Quinze, nga yaakaar ne est-ce que comme grand yi wala paa yi duñ jéem a dox ci tànk boobu ba boole leen yéen ñaar ba ngeen bëgg di bëreeti?
Waaw, parce que suñ combat bi Diouf yi mujjee, parce que yaayam sax bu mu déggee loolu moom, yaayam daa jooy, ñëw na ba sama yaay ñu waxtaan. Sama papa tamit bu mu ko déggee tamit demaat na ba seen kër ñu waxtaanaat. Mais ñu ñëpp ay mbokk lañ, xam nga ñun xale yi ñoo ñëw rek, xam nga te xamuñu. Ku xamul rek xamoo, mais après ñoom seen sama papa bu ma expliqué, bu ma woowee kër ga expliqué ma papam, papa ña ak ñoom nuñ nekkee woon Ndangaan, ñu waa ñoo bokkoon lépp, ñoo nekkoon si àll bi, nekk si lépp daal. Waaw, ñun xale ñoo xamul woon. Mais saa comme que dem nañ bu xam, après lu si mënta nekk rek ay détails la quoi, dañu bëri waxtaan suñ waaw suñu biir quoi.
Quinze, bu ñu jógee foofu, Quinze, est-ce que mos nga am combat arène?
Non, combat arène non, mosuma am combat arène.
Dégg naa gars yi naan Quinze ñemewul kurpeñ de.
Non, ankay kurpeñ ñeme naa kurpeñ sax de. Waaw, bilaay.
Lu tax amagoo combat wala yow laa bëgg, yow yaa bëggul?
Non, mama bëggagul quoi, pour le moment mama bëggagul. Man moom rek naa ñëwagum fi rek si bëre simple bi agum quoi.
Di foraatu.
Waaw, du foraatu quoi.
Mais Quinze, ñu ñëw ci combat bi nga bëgg a xew le 28 août. Yaak Mbaye Diop Palmarin. Avant combat bi, yaak Mbaye Diop Palmarin, est-ce que mos ngeen bëre?
Waaw. Ma mag Mbaye Diop, waaw, mu nañ bëre.
Mos ngeen bëre.
Waaw, mu daan ma, man tam ma kiiwaat ko, daanaat quoi. 2-1 lay demee quoi, moo am deux.
Mais Quinze, lu tax nga jël combat bi?
No, combat bi kiiwu ma ko, jëluma ko, dama toog bu ñu oo ma téléphone. Ne ma après combat la la bëgg a jox yokk Mbaye Diop. Ma leen ah waaw, baax na. Man moom ku ma am rek baax na quoi, parce que lambu la quoi, man ku ma am rek baax na. Waaw, noonu la affaire bi demee quoi.
Mais Quinze, bu nga jëlee combat bi, noo waajalee combat bi, ñaata séance nga doon def par jour?
Waaw, séance yi ma doon def, waaw, séance am na naa doon def, dama doon xëy matin bi dem, soir ma ñëw contact. Su ma contact ba pare ma sangu ba set, après takk sama dem salle quoi, dem salle entraîner.
Noonu nga doon def.
Noonu laa doon def, waaw.
Mais Quinze, ñu ñëw ci combat bi, ñu gis ne avant ñu ñëw ci combat bi, ngeen jour combat bi, mobilisation bu bëri nga andi, waa Ndangaan ñëpp jóg ànd ak yow. Est-ce que Quinze mën na ñëw ci loolu?
Waaw, Ndangaan yi soo déggee tey ñuy wax sport, Ndangaan bokk na si lu tax ñuy wax sport. Ci biir arrondissement bi ñëpp xam waa Ndangaan. Sport moom dañuy ñëw ba mu doy. Te surtout seen mboru dëkk nekk xale bu ndaw buy jóg di dem. Comme tey yoon la tey ñu gunge ko. Ñu gunge ko quoi. Te jour boobu moom gis naa waa Ndangaan, waaw, moom ñu ngi may jàppale ci benn côté quoi. Vraiment ñoom Laye Njombo, ñoom Ousseynou, ñoom Abou Ndour, gars yëpp ñëw nañ si contact bi di ma jàppale.
Aja Quinze, ba léegi nga ne ñoom Laye Njombo ñoo la jàppale ci affaire yi.
Waaw, ñoom ñoo ma jàppale quoi, vraiment. Maa ngi leen di bëgg, di leen di jaare, moo tax sama grand bu baax la. Ak ñoom Ngom, ñoom Dame, sama grand yi ñoom Ron. Ñëpp daal maa leen di bëggee. Combat bi daal mun naa wax daal waa dëkk yëpp a si jàpp quoi, vraiment. Ñu maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen di jaajëfal quoi, vraiment.
Quinze, ñu ñëw ci combat bi, ñu bëri na ñu ngi naan gars yi bëriwuñu. Est-ce que Quinze mën nañu ci combat bi?
Waaw, combat bi. Waaw, gars yi, xam nga boo ñëwee Ndangaan, dañuy wax ne Quinze moo bëre, nga dem Palmarin ñu naan Mbaye Diop moo bëre. Mais abi bi def erreur rek, parce que instant bi, instant ñu nekk ni quoi, combat nul amatul fenn.
Waaw, non, match nul sax moo amul sax ci règlement bi.
Man sax bu jëloon avertissement bi jox ma ko sax, man ma perte sax moo ma gënal match nul quoi, vraiment.
Non, match nul sax amul ci kayit yi.
Waaw, match nul moo amatul. Bu ñëwee Ndangaan, arbitre, ancien arbitre dañuy wax match nul amatul.
Amatul.
Il faut kenn jël avertissement. Waaw, te jour boobu gis nañ ñëpp a gis sama attaque. Ma attaqué naa, def naa lu nekk. Mais ku ñëw ne tey du ma daanu, kooku noonu munoo si dara. Mbaye Diop dafa ñëw moom du ma daanu. Waaw.
Kon Quinze, di nga yaakaar ne Mbaye bëriwul?
Yow, Mbaye bëriwul, Mbaye bu bëri woon kay affaire bi neex.
Affaire bi neex.
Bëri woon moom affaire bi neex, wax dëgg fa Yàlla.
Est-ce que nga yaakaaroon ne Quinze affaire yi war nañ ko mën a leeral?
Affaire bi waaw, mën nañ ko mën a leeral. Même waa ji sax, waa ji waat na ma ne ma pour combat bi. Dama ko ne man non, combat bi combat boo xamante ne amul daanu.
Loolu neexul. Combat boo xam ne ñi da nga ñëw pour fere lépp, nga ñëw pour war a bëre, bëggal sa supporter, nga ñëw seeru, nga naan combat bi amul daanu ko, loolu amul benn sens quoi. Man balaa caa ma war keneen quoi. Et là quoi ne jox ma keneen. Waaw.
Instant koo soxla?
Ñëpp, bàyyiwuma kenn. Kuy ma jox rek ma jël.
Ah, am na ku ma ne de bëgg na 15.
Kan la?
Mandike. Mandike bu Ñaning.
Mandike bu Ñaning, est-ce que xam naa ko? Non, ko xaw ma ko.
Xam naa après mooy Mandike waa Ñaning la de, waa Saly. Waaw.
Non, xaw ma ko.
Xam naa après naa la envoyé photo am nga xool ko.
Waaw, dara. Bu bëggee rek na jël.
Est-ce que 15 ñeme na kooku? Parce que kooku nee na bëgg na la de.
Man 15 bi amul ku may ragal. Kuy bëre poids lourd di mbokkante ak ñoom. Waaw, man rek, man ñi may entraîné fii rek. Jox na ma courage boo xamante ne képp mbër bu ñu ma joxee man damay jël. Mu ñoom Ousseynou, ñoom Laay day bàyyi temps am, bàyyi lépp, ñëw di ñu entraîné. Loolu kese, loolu kese, mbër bu ñu la waxal jëlal rek, man damay jël. Vraiment, te balaa may jël tamit dinaa ñëw ba si ñoom laajte leen nu muy demee. Bu ñu ma nee jëlal ma jël, bu ñu ma nee bul jël tamit ma bàyyi.
15 ba léegi rek ci combat nommé yi ñu doon dégg ay rumeur, gars yi jotuñu seen nag yu demee noonu, am nga 15 yow mi nga xam ne bokkoon nga ci mbër yi, est-ce que mën nga andi tuuti leeral ci côté boobu?
Non, côté nag yi moom, côté nag yi, lu ma si xam tuuti laa si xam quoi. Parce que man lu ma si xam, parce que jour lamb bi, bu mu jeexee ku nekk ñoo taxaw di wax nag, nag, nag. Mais man waaye daf ma ne nag yaa ngi Samba Dia. Ma ne ko ah, mun ma fexe leen ñu ñëw ñu daje sa dëkk ba quoi. Samba Dia. Ma ne ko ah, ok, baax na. Mais après lu si biir xaw ma si dara, parce que ban damaa ñëw rek mu ekkati sama nag jox ma ko quoi, ma dem. Mais après laa dégg coow bi, waa jëndul ay nag, nag yi motuñu, affaire yooyu. Mais loolu yëpp, ah, mais man kay moom jot naa sama nag quoi, vraiment.
Jot nga sa nag ak tuuti xaalis.
Ak tuuti xaalis, waaw. Maa ngi koy bëggee di koy jaajëfal quoi, di ko ñaanal tamit. Lu muy tëgg nii yàlla na avancé, yàlla na doon ay lambi lamb. Waaw. Di koy bëggee bu baax.
Parce que maa ngi naan bëgg na def deuxième édition après magal bi.
Waaw. Oo na ma téléphone sax boo xam ma ko. Ma ne ko waaw, dara. Day neex rek. Waaw, day neex.
Nee na ma de 15 dina ko wutal beneen combat parce que 15 andi na mbooloo te wax dëgg fa Yàlla andi na respect ci jour làmb ji.
Waaw, boo gisee loolu yëpp ñëw, parce que dëkk bi ñu mel ni suñu grand yi, ñoom laay du ñu bàyyi seen soxla, indi mbooloo. Mbooloo boobu noonu dem yàq. Non, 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 non. Loolu moom nekkul lu rafet. Moo tax gars yi dañuy waxtaan seen biir. Nañ dem si kii quoi, waa yar ak teggin quoi. Suñu ñàkkee ñu xam ne ñàkk nañ, suñu amee ñu xam ne am nañ, mais bul kenn coow, bul kenn def dara. Yaa ngi moo tax jour yaa ngi gis sama gars yi fu ñu taxaw lañ taxaw. Amul coow, amul dara. Billaay wallaay.
Mais 15 ba léegi ci combat bi yaak Mbaye Diop, parce que gis nañ ne affaire yi bu mu jeexee sa grand yi wala ñi nga àndal sax ñëw nañ ci digg kii bi di contester décision arbitre bi.
Waaw, arbitre bi dafa joxe temps. Temps boobu noonu, sama gars yi ñoo jàpp temps bi. Léegi bu ñu bëree, bi ma jàppee ngemb bi, xam nga instant boobu bëri na ak Mbaye Diop lu bëri, lu yàgg. Amuma ngemb bi, mais sama fort. Dama jàpp ngemb pour def sama action, parce que jàpp ngemb boobu, jàpp ma jàppoon, dama si daanu wala Mbaye xam daan ma si. Kii ke ma daan ko wala mu daan ma si. Loolu laa naroon te jàpp ngemb sama fort la. Dama ko jàpp arbitre bi tiré. Après sama mag bi laa dégg muy clamé, temps bi dese na xam 2 minutes. Waaw, xam nga ma ne kon garaawul quoi, lamb la rek, garaawul, day jeex. Yaa du yàgg ba nga am si or wala ay diamant, affaire yooyu noonu. Baax na quoi, amul coow, jarul coow. Waaw, xam nga dañu mobiliser, waxtaan suñu biir, après Mbaye ñëw ñu encouragé, ñu waxante, xam nga rek ñu mbëri ñoo bokk ndey ak baay. Après lamb nañ sekk jàmm quoi. Te Mbaye vraiment ñi ku baax la. Parce que gis naa jour même bu ñu demee sama yaa ma jëlee nag yi sax oo na ma. Ñu waxtaanaat, mu ne ma waa ji waxoon nañu xam trois nag la ñu waxoon. Ma ne ko waaw, dëgg la. Mais ma ne ko comme gis nga lamb bi nu mu demee. Mbaye mu ne waaw, ma ne ko nañ jël ku nekk suñu benn nag rek ñu dem. Yoon yemul si benn. Ma ne ko boo indee coow suba, boo bëggee combat doo am combat. Nañ ko teg si yar rek quoi, vraiment.
Mais est-ce que yaakaaroon ne jotul ñuy leeral affaire bi yaak Mbaye Diop?
Waaw, leeral bi moom.
Leeral ñu xaar ci biir mbapat yi.
Waaw, ñu xaar ci biir lamb yi quoi lay doon. Mais combat moom baax na comme instant pour le moment.
Instant 15 keneen la soxla.
Waaw, keneen laa soxla quoi, keneen laa soxla.
Instant 15 yaa ngi ci hivernal wala 15 mën nañ ko xaar ci mbapat yu nawet yi?
Mbapatu nawet yi, non, non, instant bi dama bëgg a waajal sama bopp quoi, waajal parce que ñëpp a ngi waaj. Même sama grand bu xees bu doon aalu si arbitre bi jour boobu noonu. Ko jour bu ma ko waxee combat bi dafa ne non, non, non. Préparé lamb bi di ñëw. Ma ne ko non, non. Xam lu ñuy def, bàyyi ma jël combat bi rek. Mu ne ma ko kon combat avant nga koy jël, demal si say grand nga wax ak ñoom. Si laa dem sama grand wax ak ñoom, ma ne ko sama grand yi nangu nañ. Mu ne ma waa ok, baax na. Comme nangu nañ rek jëlal.
Xam nga, mais après combat bu mu jeexee, woo na ma, expliqué ma nañ préparé lamb bi, affaire yooyu noonu. Mais taxul nag su ma amatee combat damay jël quoi, vraiment.
Parce que lamb mooy sa métier.
Waaw, wala lamb mooy sama métier. Vraiment.
Quinze, ba léegi sa biir parcours, est-ce que Quinze, des fois da lay arrivé nga toog gént lamb, gis lamb, affaire bi leer la, nga dem jëli ñëwaat?
Waaw, damay gént, man damay gént lamb de. Te mbor, xam nga, pay nee nañ mbor bu dul gént lamb rek, yow doo mbor. Wala mbor bi xam nga des na. Man damay dem si lamb, man damay gént lamb bi tey war na mun a demee ne ma xëy génne samay sarax dem. Yàlla may ma si ndam. Waaw, vraiment.
Mais Quinze, ba léegi sa biir parcours wala sa biir làmb, est-ce que Quinze am na jàppale?
Waaw, am naa jàppale bu baax a baax a baax, am naa jàppale bu mag. Waaw, billaay, wax dëgg ñu ngi may jàppale vraiment. Su ma génnee, ñu génn ànd ak man, su ma toogee ñu toog ànd ak man. Di ma jàppale, di ma encouragé, di ma jàppale si yenn yi. Waaw, vraiment, da ngay gis sa nit ku la oo jox la xaalis, dama nga préparé ji. Loolu kese boo koy am rek neel alhamdulilah quoi. Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw.
Mais Quinze, sa diggante ak tubaab yi lan la? Parce que des fois ñu gis benn vidéo Quinze ak ay tubaab wala, parce que man bu ma jumul seetaan naa la benn làmb Diofior, nga àndaal benn tubaab, làmb boobu yaakaar naa sax yaa ko jëloon.
Waaw.
Quinze, sa diggante ak tubaab yi lan la?
Waaw, tubaab yi xam nga rek, jàmm ak salaam rek, bilaay dañoo ñëw fii vacances rek. Nekk ak ñun, nekk ak suñu benn grand bu tudd Daam. Mu am gaal. Après ñu ànd ak moom, tubaab yi ñëw nañ fi am toog fi un mois 15 jours lañ toog fii ak ñun quoi. Di ànd ak ñun géej, nappi, def lu nekk, lambu am. Ñu ne ñoom avant ñuy ñibbi dañoo bëgg a seetaan lambu quoi, xam lambu naka nu muy demee. Man ne man leen ah ma ñëw, man ne sama beneen boy bi Xaadim, ma koy nuyu tamit à passage. Sama boy bu baax la tamit, xam nga. Ma dem ba si lambu ba Abou Ser ngeen bu dugg ci biir, xam nga gars yi tubaab bi di reetaan quoi. Naan comme affaire nu ñu takkee suñu ngemb bi moo leen jaaxal. Mais ci biir lamb bi daal ñu bëre, am ñaari nag, tubaab bi kontaan, xam nga, xam ne mooy loolu quoi, sport la.
Champion.
Waaw, champion.
Boo daanee ngay jóg di bàkku ak tubaab bi.
Waaw, su ma daanee, après ñoom ñu après la ekkati kenn par kenn laa ekkati sax, yóbbu ko ba seen ndënd yi. Ñu neexal quoi, xam nga rek déeta amateur xam gën a kontaan, gën a bëgg. Man sport moo ma tax a jóg, kon bon naa dund sport bi. Waaw, ma ekkat leen, ñu feccal leen, xam nga, ñu bëgg. Bu ñu ñibbee ba léegi dañ leen oote téléphone. Dañoo bëgg a ñëwaat, dañoo bëgg a ñëwaat. Mais xëy na mais boobu ba léegi nag après yàggul ñu dugg corona. Corona ba leen tere woon a ñëw. Mais xam naa déwén incha Allah si saison bi, waaw, dinañ ñëwaat, waaw.
Mais à part loolu, Quinze, daa am beneen vidéo bu ñu gisaat temps yàlle yaa xaw ma ñaari tubaab ngeen di fecc noonu, loolu fan la?
Waaw, xam tubaab yooyu noonu, tubaab ñu dëkk sax lañ dëkk. Ñëwoon fii xam def si xam visite quoi, visite île de Marlodj, defaale pique-nique. Léegi nag dañoo añ ba pare, toog ataaya, ñu seetaan sama vidéo, ma ekkati jël leen sama portable, ñu seetaan, ñu ne ñoom avant ñuy ñëw dañu bëgg a ambiance quoi, fecc tuuti.
Waaw.
Ma teg lamb bi, xam nga, après xam nga ñu ne fecc bi naka la, ma jóg xam di leen di jàngal nan quoi, di leen di jàngal fecc bi naka la quoi. Waaw, noonu la fa demee.
Mais Quinze, ba léegi ci fecc bi, man ma dégg naa gars yi naan Quinze sax day def ay répétition fecc, bu demee entraînement di jàng fecc yu mel noonu. Quinze, li ngay fecc lan la?
Non, fecc yëpp pour neexal amateur, bégal amateur tamit. Te mbër tam soo ootewu mbër xam day fekk tam lépp mot. Man sama lépp a mot quoi. Si côté boobu, parce que damay ambiance, damay neexal lamb, damay bëre. Waaw, vraiment loolu moom dama koy def si lamb quoi, parce que su ma duggee si lamb rek, amatul jaata, amatul dara. Mbër bi ngay ootewu gënal mbër boobu. Waaw, gars yi gëm na kii mbër la. Man ba lamb Palmarin ba léegi damay am ay numéro ñu ma oo. Di ma ne yow champion nga, te champion nga, te góorgóorlul. Sportif nga quoi. Ma xam nga loolu tam boo indi woon neneen. Boo indee reewaande wala indi leneen, doo ko am. Mais xam nga lamb bu ba léegi nit ñi dañ may oo di ma encouragé quoi. Ay waa Palmarin sax dañ may oo di ma encouragé. Ma xam ne sport la. Waaw, sport demee noonu quoi. Maa ngi ñaax sama yeneen mbër yi tamit. Lamb bu mu jar yenn yi, nañ xam ne ñëpp a bokk ndey ak baay. Waaw, lamb bu jeexee rek jeex na. Nañ joxante loxo, nuyonte, après jeex na quoi. Billaay.
Kon instant yi Quinze, looy tëjee waxtaan bi?
Waaw, di leen di ziare rek yéen ñii. Ama seen fay. Waaw, di leen di ñaanal sa kaw a kaw quoi, sa kanam a kanam, mu doon ay télé, ay télé yi télé, ñu dem ba dëgg leen partout. Waaw, di ñaanal waa aduna, di ñaanal ñëpp jàmm. Jàmm si ñoom. Di leen di félicité, di leen di encouragé ñoom ñëpp. Képp ku nekk mbër ak ku nekkul mbër, mag ak xale, maa ngi lay ñaanal jàmm si yow, Yàlla may la wér gi yaram, ñi nekk hôpital Yàlla ekkati leen. Ñi dem Yàlla xaare leen àjjana, suuf seen kaw. Waaw, di béggee ñëpp daal, askan bi maa leen di béggee vraiment.
Looy wax sa suñu grand bi Ousse?
Waaw, Ousse tamit, waaw, kii moom aw ma fayam. Gis nga man fu 15 nekk rek, Ousse a ngi fa. Waaw, di ko béggee, di ko ziare, kii aw ma fayam ak sama beneen boy bi nekk Ndangaan, Aline. Dañoo xawoon a am problème nii rek. Mais lépp dina jeex. Incha Allah lépp dina jeex, bu ñu toogee waxtaan rek lépp dina jeex. Waaw, avant Ousse kooku laa doon àndal ko, Aline, kooku maa ko ànd nañ partout, ay chef de l'état yëpp lañ ñoo ko ànd. Ren sax bi ñuy demee ni Thiès ñoo àndoon.
Mais bu ñëpp si xam nga rek dañoo xawoon am problème bu ndaw, mais lépp dina arrangé. Waaw, incha Allah, di ko béggee ñoom ñëpp, di leen di béggee, di awma seen fay. Ki am ku bàyyi liggéeyam topp la, kooku amoo fayam. Vraiment amoo fayam. Moo tax su ma duggee si lamb rek, ñoom laay njëkk a déglu avant supporter di wax, di ma oo, di ma conseil. Ñoom ñëpp ñoom laay njëkk a déglu. Au jour Palmarin, même su ma woo woon ne ma jaayal combat bi, kon jour boobu noonu damay ñëw jaay combat bi, parce que moom laa àndal, moom laa am, moom moo bàyyi itam, bàyyi lépp di ànd ak man. Amul liggéey, amul dara, lu ñu am rek ñoo koy bokk maak moom. Di ko béggee, di ko ñaanal jàmm si moom quoi. Ak suñu père Pape Ndangaan, di ko ñaanal moom tamit, di ko ñaanal jàmm ak salaam quoi, vraiment. Ok.
Quinze xa ɗong ko ndik na sereer.
Waaw, sereer moom kenn doon ka andaame mooy loolu quoi. May ke mais ziare a fop, bege a fop, mais ñaanana fop. Ndangaan tamit di ñaananaam te ande ɓiy Ndangaan refum quoi. Ndangaan genum to njom feleer, njom a yoona fi damit to ga'am goye Ndangaan mo ndamtaxam, mais fata ɓaatam nañ ko yokkaat quoi. Xam nga vraiment nañ yokkaat.
Jàppale bi. Aja gars yi, nii la demee. Champion bu mag koo xam ne kenn dootu ko présenté, muy Quinze Ndangaan, moom lañ seet si woon fii si Ndangaan, defaale benn tour bu ndaw ci île yi. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee sama caméraman Samba Sénégalais, di ndax gars yi nag ñu abonné ndax affaire yi gën a yaatu, ndax mu gën a ne. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee sama dëgg waa Palmarin, Ngallu, Ngunumaan, Ngeej, Jaxano, Jifeer, di bëggee sama benn grand bu dëgg Silmang, ñu koy wax Mamadou Sarr, Chéri Hadi Sarr. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Gars yëpp bëgg naa leen te ne abonné leen. Jaajëf, merci beaucoup.